Jërë ngeen jëf. Vandal yi vandalisé woon dépôt Dakar Dem Dikk ci Kër Massar tama ëpp leen bu mu guddi yi ñu toll. L'Observateur di ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne ci manifesté yamoon keroog ci Kër Massar, ñi demoon taali watay Dakar Dem Dikk ci seen dépôt ba, ñooñee alkaati yi ñoo ngi leen di wër wër gu mit. Jamono ji L'Observateur nee nañu am na lu mu néew néew lu mat 10 militant yu parti Pastef yi ñu tegagum loxo ci yëf yi, ndax jàpp ne seen loxo génnul ci taal gi ñu taaloon dépôt Dakar Dem Dikk ba ca Kër Massar. Waa CICN ak gendarme yu brigade recherche bu Kër Massar ñoo wàcc ca dëkk ba démb, tasaaroo fa di wër gaañ, bàyyiwuñu fenn. Ay numaani ba M3 jàpp unité 15 Parcelles Assainies bu Kër Massar, fépp la takk deri fat. Am na benn waay boo xam ne L'Observateur ne nañu bi ko gendarme yi di jàpp, këram la ñu ko fekk muy ngénte doomam. Libération ne ko waajooje Faali Sané la tudd, ca këram la ko waa GIGN fekk muy ngénte doomam, ñu jël ko yóbbu, moom ak ñeneen ñu ñëwoon ca ngénte la. Ñu bari ci ñoom nag mbiri vérification L'Observateur ne nañu moo tax gendarme yi embarqué waale leen. COUD di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, Les Échos nee nañu manifestation yi fa amoon keroog ba ñu caxat-caxatee ko, yàq fa lu bari, ba ñu ne suba la ñu waroon a àtte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñi def loolee am na ci ñoom ñetti étudiants yoo xam ne police bu Point E da leen a convoqué woon, ñu bañ duñu wuy ji, ba tax ñu saisir waa division investigation criminelle. Yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne ca manifesté yooye lu bari yàqu woon na ca Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, bokk na ci restaurant argentin ba fa nekk ak restaurant Self. Manifestation yi amoon ca Ngor, Source A nee nañu kër ga ñu fa taaloon te ñuy wax naan kër ga journaliste bii di Cheikh Yérim Seck moo ko moom, kër ga Cheikh Yérim Seck moomatu ko woon, ndax da koo tayle woon banque bii di Bimao ci 90 millions. Bi fay jotee Cheikh Yérim Seck fayul, ca la waa Bimao jël kër ga jaayaat ko keneen. Kër googee nga xam ne fa lañ doon jouer série bu Un café avec, Source A nee nañu jeunes yi Ngor yi ko taal ci seen manifesté ga ndax jàppoon ne Cheikh Yérim Seck moo ko moom, dañoo juum, ndax Cheikh Yérim Seck moomatu ko, moo ko moomam moomu ko. Source A nee nañu bi ñu mujjee jokkoo ak moom, moom Cheikh Yérim Seck ci téléphone def na ay fan, li mu leen wax mooy kër gi sama kër la, maa ko moom, te bu ngeen bëggee mën naa leen a woon këyit yi. Këyitu kër docteur di autopsie bi ñu doon def ci xale bi faatoon ci manifestation yi woon ca Kër Massar, ñu naan ko Pape Amadou Keita. Vox Populi nee nañu ci xëtamu njëkk li autopsie bi wax mooy xale bi arme blanche reyu ko, balu fital moo ko rey. Certificat genre de mort bi l'hôpital joxe, Vox Populi nee nañu weddina li ministre intérieur waxoon ne moo faat xale bi. Journal Tribune bindee ko noonee ci xëtamu njëkk: certificat genre de mort bu xale bii di Pape Amadou Keita la ca nekk ñu ne moo ko faat, weddina li ministre intérieur waxoon. L'Observateur nañu autopsie bi nee na Pape Amadou Keita ab projectile lañu ko dóor ci xëtëru càmmoñ bi. Ousmane Sonko mu yore téléphone portable am ci loxo ndeyjooram, dóor ab simisam teg ci kabam, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Li mu fi defoon fan yi mu di xëy xëy ne mes, kenn gisu ko fenn, kenn dégg ko fenn, ba mu yàgg mu jekk-jekk ne bu xeet wàcc ci mbedd si gicoor yi di wane boppam ak ay yaata yumbe. Loolee L'Observateur xëy di jàngat. Ñu jànge ci anki dina kay jàngat beneen bu mu def ci Ousmane Sonko ak désobéissance civile gi mu woote. Yéenekaay bi gis na ci ne yëf yi paaka ñaari bor la ci moom, maanaam mën na koo jariñ waaye it mën na koo lor. Bassirou Gueye dib chercheur, maanaam ab gëstukat, mi ngi leeral ci anki dina kay lan mooy désobéissance civile, ki koy def, nu mu koy defee ak su ko defee lan moo ko ci mën a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yéenekaay bi dañuy yegge condition yu Ousmane Sonko teg ne mooy mën a tax mu dem janoo ji ak Adji Sarr talaata ji di ñëw ci tribunal. Bokk na ci ñu bàyyi ko mu am libertéem di dem ak dikk fu ko neex ak nu mu ko neexee. Beneen bi mooy ñu def ko ab procès bu dul ànd ak benn parparlo, jël dossier bi dénk ko ay magistrat yu farul fenn, yu faralul kenn. Source A mel ne ku naan ñu gaañaa ngi ci loolu, ndax juge bi waroon a àtte Adji Sarr ak Ousmane Sonko di Hippolyte Ndeye, jële nañu dossier bi ci moom, dootu ko àtte, ndax moom Hippolyte Ndeye sëram di Victorine Ndeye ministre la ci gouvernement bu Sénégal. Sàmm sunu réew lii Quotidien nee nañu mu ngay gën a yaatu ak a yokk, ne am na beneen mouvement bu ñu taxawal ci seen biir tuddee ko FEM, mu di fësal émergence, émergence ci footballu Sénégal. Ñu xooli stade yéene kay mi xëy di ñu wax ne finalu CAN U17 bay am ci Algérie tey jii la war a dox ci diggante Sénégal ak Maroc. Ñoom gaynde yu ndaw yi, stade yéene kay mi ngi leen di ñaan ñu wuti beneen juróomeelu Coupe d'Afrique ci football bi. Record yéene kay nañu du yomb, ndax final CAN U17 ci diggante Sénégal ak Maroc mbiri ñaari doomi gaynde lay doon.
Defal leen a pàttali ci li ci gënoon a fës: bus yi ñu lakkoon ca dépôt bu Dakar Dem Dikk ga ca Kër Massar ci manifestation yi amoon keroog. Brigade de recherche bu gendarmerie nag mu ngi wër ñi ko def. Gën gaa néew jàppagum nañu juróom-ñaari nit. Agent de santé ya ca Ziguinchor génn ngir weddi tuuma ci li ñu leen di waxal ne dañu doon collaborer ak force de l'ordre yi di leen di jébbal ay blessé ci manifestation ya fa amoon. SAMES nag weddi xibaar bi, ne nag ñi koy wax jubluwuñ ci dara lu dul tilimal deru agent yooyu nga xamante ni dañoo waat laata ñuy dugg ca liggéey bi. Pape Djibril Fall yëkkati kàddu moom itam démb ni àndul benn yoon ci li Ousmane Sonko def barki démb, génn di doxantu ca mbedd yi Ziguinchor ya, fekk Sénégal nekk ci tiis gannaaw ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Njiital les serviteurs ne jamono ji li war ñëpp mooy wormal ñi fi jóge. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Cheikh Tidiane Diagne, xibaar yi aada yi Fama Dione, jeexale yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdou Thiam ci machine bi digital. Brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar nga xamante ni mu ngi wër ñi lakkoon dépôt Dakar Dem Dikk ca Kër Massar ci manifestation yi fi amoon keroog. Gën ngaa néew nag juróom-ñaari nit teg ak moom nañu leen loxo. Aminata Ba.
Lu mu ndaw ndaw, élément yu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar ak njàppalepp bu GIGN teg nañ loxo lu tolloo ko 7 doomu aadama. Ñoom ñëpp nag ñu leen di toppee dépôt bus yu paan yu Dakar Dem Dikk ñu daal di taal ci Kër Massar. Kenn ci présumé yi ñu jàpp ne nag bokk na ci ñi jiite bi la attaque, ñu ngi ko daal di téye niki alxamis bi ci jamono ji nga xamante ne mu ngi doon génte doomam. Mu nekk arrestation bu doy waar ci quartier Aïnou Mady ak renfort yu élément groupe d'intervention bu gendarmerie nationale. Ndaw yu major Abdou Aziz Kandji di wéyal nag seen liggéey ngir daal di teg loxo ñeneen ñi nga xamante ne jàpp nañu seen loxo laale na ci bile mbir. Yile arrestation nag daal di am ginnaaw ay fan bu ñu taali dépôt bus yu paan bu société bi bu Dakar Dem Dikk. Lu ni mel nag daal di am ba ñuy farak Ousmane Sonko doon manifester ngir daal di fësal seen ndimbal ci seen leader bi ci procès bi dox diggante maka Adji Sarr. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Agent de santé ya ca Ziguinchor génn rek ngir weddi tuuma ci li lu ñu leen waxal ne dañu doon jox force de l'ordre yi ambulance ngir ñu mën a yegg fu ñu bëgg a jëm, wala boog sax collaborer ak ñoom di leen jox ay nit ñu nga xamante ni dañoo amee ay gaañu gaañu ci manifestation yi. Waa SAMES nag weddi xibaar yooyu le ne nag ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul gàkkal deru agent yooyu nga xamante ni dañoo waat laata ñuy jublu ci liggéey bi. Lamine Ba.
Fan yi yëpp ñu nemmeeku ne dañoo jàpp loolu ci paj bi nga xam ne nag ñoo ngi koy jëmale ñi nga xam ne ñu ngay jëlee ay gaañu gaañu ci jàppante yi nga xam ne dox na diggante manifestant yi ak force de l'ordre yi. Médecins yi nag tey génn wane na xar bi nga xam ne am nañ ko ci xeexoo yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku te ñu koy amal ci buntu bërëb fajukaay mag yi lee.
Depuis ay fan ñu ngi baare mbedd Ziguinchor yi, ba baare mbedd yi nga xam ne si la nit yi war a mën a jaar pour yegg si biir hôpital yi, muy hôpital régional ak hôpital de la Paix. Buntu hôpital de la Paix sax moom fa la manifestation yi gën a taree, ba tax na malade yi nekk ci biir hôpital yi, accompagnant yi, maanaam ñiy ànd ak ñoom ak ña fay liggéeyee, ñu ngi nooy gaz lacrymogène yi bu baax a baax. Bërëb bu ñuy fajee malade nag, ay lacrymogène di ci dugg, loolu am kéemtaan la.
Section SAMES bu Ziguinchor jot nañu yëkkati ay kàddu nag ne tuuma yi nga xam ne ñoo ngi koy teg seeni ndodd ne am na ay manifestants yi nga xam ne dañ leen di jox force de sécurité yi, ñu naxarlu ko nag bu baax a baax.
Docteur Diama Sakho waxaat fi tamit ne médecin yi jël nañu ay manifestants livré ko force de l'ordre yi, jox ko police yi. Ñu ngi ñaawlu wax yooyu. Loolu du suñu taxawaay, du suñu doxalin. Li ñu yëkkati mooy faj.
Ci beneen pàcc, dégg nañu ay xibaar ci réseaux sociaux yi wañe ni am na ay ambulance yi nga xam ne hôpitaux yaa ngi koy jëfandikoo di ko jox takk der yi ngir ñu mën a amal seeni intervention. Ñu jàpp ne nag loolu mbir la bi nga xam ne liñ ci jublu mooy fexe ba tirimal der ñi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpitaux yi.
Bu fekkee ne nag wax jooju ñuy wax nekkul tamit wax ju am, ñi nga xam ne yëkkati nañ wax ji ba tax attaques yi ñuy attaqué temps yii di ñëw ci hôpital yi, bëgg a dugg saccagé ambulance yi ñuy jël, bëgg leen a sànni ay xeer, bay dugal ay audio ci biir réseaux sociaux yi ne ambulance bu fi daw dinañ la taal, dinañ la lakk. Ñiy circuler information boobu, ñi nga xam ne ñi ngi teg nattu doomu aadama yi, parce que nit bu bëgg a faju doo am ambulance bu la yóbbu, wala boog médecin bi nga xam ne moom la ñu waroon a jëli ji urgence mu ñëw jël la en charge, amul ambulance bu ko indi, dina indi jafe-jafe.
Corps médical bi nag, li ñu bëgg nag jamono ji mooy askan wi ñëpp jàppale leen ba ñu nemmeeku dal ci bërëb fajukaay yi mag yi ak li ko wër ngir ñu mën a amal paj mi na mu waree. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pape Djibril Fall démb la doon amal daje ak taskatu xibaar yi, yëkkati kàddu ne àndul benn yoon ci li Ousmane Sonko def barki démb, génn di doxantu ci mbedd Ziguinchor ya, fekk Sénégal ne ci tiis gannaaw ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Njiital Les Serviteurs ne ci jamono ji nag li war ñëpp mooy wormaal lay ñi fi jógee. Wëlbatiku na it addu ci yuuxu yañ ko yuuxoo woon fële ca Place de la Nation ci ndaje F24 bi. Yéen leneen lu mu ca yokk ne kàddu ne ba tey ba suba ba gannaaw suba day wéy di ñaawlu ñetteelu candidature bu Macky Sall. Njiital Les Serviteurs démb la doon dajeek taskatu xibaar yi ci teewaayu Umar Mbow.
Baat bu dëgër la ñaawloo li xew. Ñoo ngi lim ay nit yu faatu ñeel manifestation yu ñu génn. Ci jamono jooju Ousmane Sonko di doxantu ci mbedd Ziguinchor yi ak kontante, mu doon loo xamante ni njiitu Le Serviteur mënu ko nangu.
Leneen li ma gën a tristal mooy maa ngi déglu rek booba ba tey, waaye gisuma sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo sabab loolu, kenn ci ñoom génn def ci taxaw seetlu ak naqarlu. Te ku mu dee woon ci sa kër tey, di nga tal leneen lu dul génn naan da ngay jubilé, wala nga naan da ngay génn naan da ngay ñuy di wane ci sa kanam, sa xar kanam mbégte. Cette banalisation de la mort là, fi mu ñu yóbbu musiba la. Mënatuñu nangu nit ñi di faatu, am sax ñoo xamante ni dafa mel ni dañuy bëgg ci faatu gi, wala buñ sañoon sax nit ñi gën a dee.
Pape Djibril Fall ñu yuuxu woon ko ci ab manifestation bi amoon fan yee ñu génn te mouvement F24 amaloon ko. Yuuxu yooyu nag métti ko lool, tax nag mu jàpp ne wóor na ko ne waa Pastef la. Pape Djibril Fall dellu di xamle ne Yuuxu biñ ko doon yuuxu du tax mu dellu ginnaaw.
Yoo xamante ni dañoo bokk ci parti bi di Pastef, ñoo doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ni rafetul, yëkkati loo xamante ni sax dañ ne bëggatuñu ko dégg. Loolu moo tax ñu ne dinañ ko wax fi tey, nommer ko, parce que régler les choses, ça commence d'abord par les nommer. Sénégal, par parloo da koo bëgg a tas te duñu ko nangu. Par parloo googu mooy yóbbu ay nit. Keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañu. Ma ne leen def ngeen njuumte mu rëy, ndax waasoo amul place ci Sénégal.
Ci li ndaw yu Pape Djibril Fall jàpp ne dañ leen di defloo ci lu nekkul seeni ay teyeef, bataaxal bi la leen di baaxee.
Waaw, Sénégal, askanu Sénégal, yéen lay waxal, nañu moytu parparloo bi te déglu ni nit ñi di wax, xam ne ñun nekkuñu ci parparloo, ci dëgg la ñu ne.
Njiitu les serviteurs bu Sénégal nag ne Macky Sall na teg mbirum troisième candidature ci suuf ndax jàmmi réew mi. Pape Djibril Fall dellu di xamle ne moom kot moo mën a wuutu Macky Sall ca palais ba.
Oumar Mbow, perturbation ñu nemmeeku ci njàng meek njàngale mi fële ca lycée bu Jululu nekk ca micro Maroon.
Li ñuy wax vente aux enchères, ñu wax ne képp ku ci bëgg bokk mën nga see bokk. Ñuy am prix de départ, ñu ne maanaam tey jii buñ ne oto bi dañ koy jaay, commissaire priseur bi wala agent de domaine bi moom la ñuy lëkkalool pour def loolu. Dañuy wax ne kat par exemple oto bi tey départ na ci 1 million, képp ku bëgg a jënd mën nga yëkkat sa loxo ba keroog ki nga xam ne moom moo fay li ëpp, ñu jël ko, jàpp ne kooku moo ko jënd. Dafa nekk rek loo xam ne lu ñuy def la, di ko faral di ko def. Boo leen fàttalikoo, am na bu njëkkoon a def le 19 janvier bi ci at bi, ñu defaat beneen boo xam ne Kédougou lañ ko defee le 31 janvier. Ku njaay yooyu lañ koy defee, c'est parce que ñi nga xam ne ñooy àttekat yi, li ñuy jàpp ci alal xam ne dafa jógee ci defkatu ñaawteef yi, alal jooju pour ñu bañ mu yàqu, mel ni oto bu gaare lu yàgg wala bato bu gaare lu yàgg, alal jooju dañu koy jox ñu jaay ko, denc xaalis bi ba keroog ba nga xam ne àtte bi mucc na ayib. Su fekkee ne dañ ko àtte ba pare it, bu fekkee ne dafa amoon luñ ci jàpp, loolu aussi dafa bokk lu ñu koy jaay te ko alal ñu dugal ko ci keesu état. Wala fekkee ne it dañ laa topp, ñu ne kat defoo dara, diggante boobu fekkee ne dañ ne nañ ko joxe, ñu au lieu ñu lay jox alal ji nga xam dafa waroon toog foofu di yàqu, dañuy jël xaalis bi jox la ko. Su fekkee nit aussi dañ kenn koo xam ne maanaam moom lañ tooñ, kiñ tooñ moom yoon may ko ndàmpaay, bu ko joxee ndàmpaay, su fekkee ne ki nga xam ne moom moo ko tooñ dafa dañ ko topp xool amul dara dara ci alal, kooku noonu ñu tooñ mën nañ ñëw ci ONRAC daal di wax ne kat dama bëggoon ngeen ndàmpaay ma ci alal ji nga xam ne jóge na ci topp ma toppoon diw te mënumaa jot ci moom dara. Am na bateau bu mag bu ñuy jaay, am na lu ñuy wax voilier, am na ci aussi ci li ñuy jaay ay oto yu moo ci gën a bari nag.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Aywa, wàllum football bi ak finalu CAN U17 bi.
Waaw, moo di final cadet yi. Jàppale nag tey ji ci ngoon la ñu koy dal di amal, incha Allah, ci bu 21h jotee ci heure Ndakaaru. Diggante Sénégal lay dal di doon ak Maroc. Sénégal ak Maroc nag, ci diir gu gàtt jot nañoo tase ñetti yoon di jogante xaritu. Sénégal daal di am ndam ci kaw Maroc, Maroc daal di am itam ndam ci kaw Sénégal. Ba ca des nag dañoo daal di match ñu ànd seeg Soda Thiam di suñu ndaw ñu yebal foofu la ci Algérie.
Sénégal Maroc moo di ñetteel bi yoon ñuy gis équipe Afrique de l'Ouest buy jàkkaarloog ci final ak équipe Afrique du Nord. Ci ñaari yoon yi ñu jot a jongante nag, ku ci nekk jot nga am ndam. Gambie daan na fi Algérie 3 bal ci 1, Égypte daan fi Mali 1 bal ci dara. Lu jëm ci ñaari équipe yi war a jongante nag, Sénégal moom moo yor meilleure attaque bi, maanaam moo ëpp lu mu dugal, ne lakk na caaxu adversaire am lu toll ci 13 yoon ci benn but bi mu encaissé. Maroc nag moom jot na encaissé ñaari but, daal di dugal juróom-ñaar, waaye nag ñu def ndànk ci portier titulaire bu Maroc bi di Taha Ben Rosil mi nga xamante ni ñeenti yoon yi mu gardé cage gaynde yu Maroc yépp encaissé wu ci benn but. Ne Maroc ba muy jël ñaari but ya, ki nga xam ne moo di Hamza Jlid moo nekkoon portier bi. Waaye nag Sénégal ak Serigne Dioufam ak niñ ko xamee mën na ànd ak xel mu dal. Sénégal tam ci noonu moo nar a nekk fukkeelu dëkk ouest africain boo xamante ni àgg na ci final. Maroc nag moom moo nekk ñetteelu dëkk Afrique du Nord boo xamante ni bokk na ci final. Waa Maroc nag bu ñu amee ndam ci final gile, ñoo nar a nekk ñaareelu équipe nord africaine boo xamante ni jël na titre bi. Waaye nag Sénégal bu fekkee jël na 14eelu édition gile, dina doon juróom-ñaareelu équipe ouest africaine boo xamante ni jël na titre bi. Lu jëm ba tey ci final gu mag gile ñu nar a amal niki aljuma ji bu 21h GMT jotee, tànguy Patrice Mibiame bu Gabon moo nar a seex sifflet bi. Dina am comme assistant Diana Chikotesha Bu Zambie ak Fanta Idrissa Koné bu Mali. Ñaari équipe yépp ku ci nekk daal dinay amal tàggatoom gu mujj. Côté Sénégal nag, ba ñu dem entraîner, ki nga xam ne moo di njiital Fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor teewe woon na ko. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Alger, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Ba tey desandi ci googule compétition, jàppale nag ni ki démb ñu ngi doon amal match classement wala troisième place. Burkina Faso moom moo daal di am ndam ci kaw Mali 2 bal ci 1. Burkina Faso, Mali ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Sénégal ak Maroc, ñoom ñeent ñëpp daal di nañoo qualifié ci Coupe du monde bi nar a amal ci Pérou ci at kile. Ba tey ci lu jëm ci compétition lii di CAF, jàppale nag ci lu jëm ci wàllu qualification prochain mondial nar kaa amal ci atum 2026 ca États-Unis, Canada ak Mexique. Jàppale nag waa CAF dal nañ indi ab coppite ci li nga xam te moo di lu jëm ci classement yi, ndax jàppale ni taxawal poule yi plutôt, jàppale ni lu tollook 48 réew danañ daal di xëccu. Ñoom nag boo xoolee dañ leen daal di kon bokk maanaam daal saam ci juróomi ñeenti poule. Poule bu nekk nag ci jël pay ci poule boobule dana daal di kon bokk qualifié ci nga xamante ne moo di Coupe du monde googule. 10e équipe bi nag danañu xool ñi nga xamante ne ñoo di quatre meilleurs deuxième ci poule à neuf yooyu le, ngir kon bokk seet kan moo ci mujj jël lii di ticket bu mujj bi ngir daal di teewal Afrique ci googule compétition. Ba tey ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde des moins de 20 ans, yëf yi nag danañ ko daal di door ni ki weekend bi. Sénégal ma nga ca, waaye ci yoon googule dañoo daal di ñàkk seen góol, moo di Landing Badji, moom nga xamante moo di góolu équipe bi, doonoon tamit meilleur gardien ci Coupe d'Afrique des Nations mi doon amal moins de 20 ans yi. Moom nag ab gaañu gaañu moo ko daal di kon bokk xañ gi la jongante gannaaw jongante xarito bi nga xamante ni Sénégal mi ngi ko doon amal niki samedi gi weesu foofu la ci Argentine, ca Buenos Aires, seen digg ak ñii di waa États-Unis. Moom nag ka nar a remplacé moo di Mamadou Ndiaye ak itam kii di Ndiak Fall, Ndiak Sall plutôt, moom moo koy daal di kon bokk remplacé, moom mi nga xamante ni góol la ci Espoir bu Guédiawaye. Dana fekk ñaari góol foofu, moo di Mamour Ndiaye bu Oslo ak Aliou Niang bu Linguère bu Saint-Louis. Sénégal nag match bu njëkk ci kooku coupe du monde moins de 20 ans dimanche lay daal di doon ci bu 21h jotee diggam ak Japon. Moo daal di waxtaan wàllu Europa League, final gi diggante AS Rome lay daal di doon ak ñi di waa FC Séville. Dem nag doomu Espagne yi ñoom dañoo daal di éliminer ñi di waa Juventus de Turin gannaaw prolongation 2 buts à 1. Ca match aller bi ñaari équipe bi dañoo defoon match nul un but partout. Dana fekk kon bokk final ñi di waa AS Roma. AS Roma ma nga xamante ni moom itam dafa daal di éliminer ñi di waa Bayer Leverkusen. Ba lu jëm ci li nga xam te moo di googule jongante, jàppale ni final gi dinañ ko daal di amal 31 fan ci weeru mai ci Budapest di capitale bu Roumanie. Jàppale ni tamit lii di Europa League bi, affiche finale bi xam nañ ko, le 7 juin nañ koy daal di amal diggante Fiorentina ak West Ham United. Danañ ko daal di jeexale nag saison bi ak lii di finale Ligue des Champions le 10 juin diggante Manchester City ak ñii di waa Inter Milan. Final googu la ñu koy amal ci Turquie. Bu loolu weesoo, Barthélémy, ñu daal dellu suñu réew waxtaanee wàllu basketball ak Fédération sénégalaise basketball di waajal assemblée générale élective am 27 fan ci weeru mai. Daanaka ñaar ñoo koy daal di xëccu, di kii fi nekk jamono gi njiit li di Babacar Ndiaye ak itam Pathé Keita, moom mi nga xam te ne moo di principal challenger am. Boobu léegi nag ñi nga xam te ñoo di ñaari candidat yooyu le ñu ngay wër réew mi ngir fexe kon bokk nañ leen jàppale ci seen mbëbët. Ki nga xam te ne moo di maître Babacar Ndiaye moom démb ma nga woon ca diwaanu Diourbel. Foofu nag ba mu fa demee daal na fa tase ak équipe bu basket yi. Am na li nga xam te nag yëkkat nañ ko teg ko ci loxom, ñu daal di ko déglu, Babacar Ndiaye ci micro Alimatu Sarr.
Tey moom du ma nëbbutu, campagne moom ma indi. Bu ma ñëwee ci ñetti équipe yi fi teew, parce que Diourbel boo xoolee région Diourbel, ñeenti équipe ñoo affilié wu à la fédération, ñoo am droit vote. Ñett yi ñu ngi nii: Jamono, Olympique de Mbacké ak ville de Diourbel. Jox ma leen ma seen kàddu pour voter. Mbacké ñëwu fi, mais joxoon nañ ma sa seen kàddu, mais comme nekkuñ fi, mënuñ jël, mënuñ wax sa à leur place. Mais ñett yi moom, je pense que 3 sur 4, c'est un excellent résultat. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ne aussi profité nañ ci occasion bi waxtaanu basketu Diourbel, comment nan la ñu mën a def ba développer basket Diourbel. Développement basket Diourbel, il faut ñu massifier ko d'abord, parce que massification bi ñuy def, boo xoolee Diourbel suivre, parce que benn équipe garçon la am pour une ville aussi importante que Diourbel, nga am benn équipe fille pour une ville aussi importante. Boo jëlee région bi yëpp, moom laa leen doon wax léegi, il y a six équipes. Loolu département Rufisque rek 10 équipes la. Man def naa département Rufisque, moom laa def barki démb. Donc ma ne leen war nañ mën a xoolaat nan lañ mën a créer benn deuxième équipe masculine ak deuxième équipe féminine, xoolaat aussi vraiment. Mais loolu doo boo fekkee da nga dem jël équipe joueur jamono yi créer beneen équipe, du baax.
Da ngay former ay jeunes, def ne à d'ici 4 ans, 5 ans, 6 ans mën ñu créé waat beneen équipe. Donc may sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci soutien.